Salaamaaleykum téléspectateur wala internautes yi nga xam ne ñooy suivre Axi Production TV. Donc ñu ngi leen ñëwaat tey ci seen émission bi nga xam ni mooy Sama Xalaat. Tey nag ñëw fii ci Cambérène seet si ki nga xamante ni moom mooy Libasse Kane. Libasse, ñu ngi leen nuyu.
Maa lay fay. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam, di sëlmal ci doom ji Yonent Yàlla Isaa, di ñaanal Cheikh Abdullah mu yàgg fi te wér, di nuyu internautes yi, téléspectateurs yi, di nuyu waa Cambérène, waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di ñaan sunu borom émission bi ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, yeggal ko ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Libasse, bu ñu bëggoon xam Libasse moom mooy kan, lan nga ñuy wax?
Waaw, Libasse day bon benn jeune la. Juddoo Cambérène, yaroo Cambérène, màgge Cambérène. Ñaan Yàlla génne àdduna Cambérène. Ñaan Yàlla itam ñu denc ko Cambérène. Koo xamante ni la jàng na école nasaraan. Jàng na itam alquran. En ce moment ñu ngi dans le privé, di daan suñu doole. Voilà, loolu lañ la mën a wax ci li nga xamante ni moom mooy Libasse.
Ci lan ngay yëngu, Libasse?
Bon, ñun en ce moment on a créé un mouvement qui s'appelle Cambérène Sama Diwaan. C'est le mouvement pour le bien-être social et le développement.
Avant ñu ñëw ci mouvement bi, tey Libasse bu xëyee ci lan lay xëy, liggéeyam lan la ci côté professionnalisme am, lan lay liggéey?
Dañuy liggéey. Bon, ñun ñu ngi ci benn entreprise de la place, di liggéey, nekk opérateur de machine. Ñu nekk foofu, foofu la ñuy daane suñu doole. Bu ñu xëyee foofu la ñuy dem. Yeneen activités yi ci des yëpp ci biir dëkk bi moom lañ koy defee. Lu ñu gis lu jagul rek, ñu jéem a xool naka la ñuy jéeme. Woo suñu ay nawle, woo suñu ay am di jàmm, woo ñi nga xam ne ñoom ñoo gëm Cambérène comme ñun niñ ko gëmee. Ñu àndandoo dem jéem a seet loolu yan saafara, yan stratégie la ñuy teg pour mën a fexe ba jafe-jafe yooyu dañ.
Ginnaaw liggéey bi, ñu gis ni Libasse, lu tax nga créer mouvement bi? Yaa ko créer wala da nga cee bokkoon wala naka la demee, Cambérène Sama Diwaan?
Voilà, Cambérène Sama Diwaan ñu ngi ko créé en 2015. Li taxoon ñu créé ko mooy dañu gis ni depuis 2012 dañu sentiroon ni Cambérène dafa am lu bari lu mu perte. Li mu perte moom mooy sur le plan politique. Sur le plan politique dafa demoon ba les hommes politiques bu ñu ñëwee Cambérène du ñu wax sax ak les politiciens, ils vont directement vers les religieux. Voilà, loolu bokk na ci li nga xamante ni moom moo tax ñun ñu créer mouvement bi. Religieux yi, bien vrai que ñun ñoom la ñu gëm, ñoom la ñuy àndal ci lépp lu ñuy def. Mais ñoom dafa am loo xamante ni kilifa, boo demee ci moom directement, mu nekk koo xam ni ku laa biir la, mën nga wax ak moom loo xam ne du arranger sax askan wi, ndax na muy demee dëgg-dëgg. En général les hommes politiques duñ la wax ni muy demee dëgg-dëgg. Dañuy am luñ lay bluffé, loo xamante ne buñ la ko waxee di nga nangu. Loo xamante ne buñ la ko waxee yow nga jàppale leen ci projet bi. Loolu rek lañ lay wax. Léegi nag li ci des.
Kon daal da ngeen bëgg a nekk benn interlocuteur diggante nguur gi ak.
Wa ñun de, waaw, bu ñuy jóg, li taxoon ñu taxaw taxawaay boobu, merci ci question bi. Dañu gisoon à l'époque, soo tuddee Géejawaay, xelu ñëpp day dem ci Malick Gakou. Boo tuddee Parcelles Assainies, ñëpp wax Moussa Sy. Bon, parce que ñoom ñaar ñoo ñu seexu quoi, muy Golf ak Parcelles Assainies ñoo am benn frontière communale. Ñun ñoo ko bokk. Te ku tudd ñooñu rek mais dañu gisoon Cambérène mu am benn vide. Ci la ñu engagé woon en 2015 créer mouvement bi, fekk jeunes yi fi nga xamante ni si ni moom moo doon nekk plage bi, di waxtaan ak ñoom, di échanger ak ñoom, di leen conscientiser. Bon, bi ñuy door a commencé métti woon na trop nag, mais dem na ba ñëpp nangu xam ni instant bii nii li mën a defar Cambérène mooy la jeunesse cambérénoise. Ndax bu njëkk dañ daan gis yeneen leader jóge ci yeneen localité ñëw Cambérène, waa Cambérène di leen dooleel. Ñu ñëw utiliser Cambérène, jël lépp lu Cambérène am, lu ñu waroon jox Cambérène ñu jox leen ko ñoom, au lieu ñu indiwaat ko Cambérène, déedéet, dañ koy yóbbu seen localité. Man je le dis souvent que ni ak ku mu mënti doon ci àdduna, soo amee benn fi nga gëm, bëgg ko, yaakaar ko rek, foofu nga koy yóbbu. Donc loolu moom moo ñu motiver ba tax ñu jóg pour créer mouvement bi nga xam ni moom mooy Cambérène Sama Diwaan. Ci la ñu nekkoon di liggéey de 2015 à 2021. Ñu ngi ciy liggéey ndax Yàlla dogal na ñun dañu am programme boo xamante ni si ni chaque année ñun dañu koy def.
Donc Libasse, de 2015 à nos jours, tey boo ñu doon defal benn point par rapport ak liggéeyu Cambérène Sama Diwaan, donc ci résumé bu gàtt rek.
Waaw, loolu moom ñun dañ ciy sant Yàlla.
Liñ ciy sant Yàlla mooy bi ñuy door a commencé, éducation lañ njëkk a attaqué, dem di nettoyer école yi, toutes les écoles publiques de Cambérène. Ku am initiative nettoyer ko rek, Cambérène sama diwaan nga ko gisee. Commune baa ngi fi woon, defu ko woon. Ñu ngi ko doon def ñun de 2015 à nos jours. Biñ koy door a débuté, li taxoon ñu am inspiration boobu, ñun bi ñu nekkee élève, bu ñu doon dem école, premier jour duñ dugg classe, dañuy dem tout, dañuy dem rek taxaw ci bunt bi, kenn ku nekk sañse, taxaw saafonte ndax gëj gise beeg yooyu noonu. Après ku nekk ñibbi. Le soir ou le lendemain ci la ñuy ñëw sol suñu ay culotte, dugg ci classe bi, nettoyer, fomp, def lépp. Ñu gis ni Cambérène déperdition scolaire bi dafa bari quoi. Nit ñi dañuy dem ba CM2 rek bàyyi. Am na ñoo xam ne sax duñ fa egg. Ñu ni bon, bokk na ci amuñu amour pour jàng. Amuñu amour pour jàng mooy amuñu encadrement. En général Cambérène, koo fi gis mu eggali jàngam ba mu jeex rek, am na tonton ou un parent boo xamante ni c'est un cadre, mu encadré ko ba mu fexe ba génn. Ñun nag ñu ni am na ñoo xamante ne amuñu loolu, donc nañu dem fekk leen seen école, nettoyer leen seen classe yi. Suñu ñëwee xam ni ubbi tey jàng tey su amee Cambérène, grâce au mouvement Cambérène.
Loolu Moyen la, problème mu moyen la wu ci wala problème mu gestion la?
Problème gestion la woon.
Ci nan?
Jusqu'à présent sax da ngay gis ni APE yi doxuñu, parce que ñun commencé woon nañ ci def démarche, mais xam nga gars yi moom, loo def rek am na ñu lay combattre. Moo tax ñu ni bon, nañu xaar, jàmbaar dawul dafa uti doole. Suñ demee ba téye dëgg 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 dëgg, dinañu mën a def. Nañ deux assemblées générales sur école Seydina Mandione, école Seydina Issa Laye, dajale fa parents d'élèves bi, waxtaan ak ñoom, ñu rafetlu journée bi, rafetlu réflexion yi. Mais li ñu bëggoon mooy mu am suivi, mais yombaluñ ñu ko, yombaluñ ñu ko.
Xëy na loolu beneen yoon dinañ ci dugg yaatal ci. Donc
Bu ñu jógee ci loolu aussi, ci éducation, Cambérène sama diwaan, cadre de vie bi moom Cambérène, kuy ut matériel de nettoyage, fii ngay ñëw Cambérène sama diwaan, ñu abal la. Képp koo xamante ni si nii aussi bëgg nga nettoyer, di ñu invité pour suñu ay membres ñëw jàpp ci affaire bi. Bu ñu génnee ci cadre de vie bi, sur le plan de la santé, rayante nañu dem ba toog ak son excellence, mu jox nu benn ambulance médicalisée, ñu indi ko fii. Ñu doon ko laaj aussi élévation plateau technique hôpital bi, mu accordé loon ko, mais malheureusement amuloon suivi. Et toujours Sénégal am na ñoo xamante ni ñoom dañ lay xeex rek, ci loolu la ñu nekk quoi. Mais gëm nañu ne dina am, ndax ñun duñu bàyyi suñu combat, incha Allah rabbi. Il faudrait niveau 3 wu hôpitalu Cambérène bi moom, loolu ñu def ko.
Balaa ñuy génn ci mouvement bi rek, donc da nga ñuy baal rek ñu résumé, peut-être beneen yoon bu yaatoo ñu ñëwaat ci mouvement bi, jagleel ko mouvement bi, ñu waxtaan ci sori. Donc est-ce que buy mujj rek ci mouvement bi mooy est-ce que mën nañu xam ni mouvement bi dafa nekk en alliance wala en coalition par rapport ak parti mouvement bi nga xam, parti bi nga xamante ni moo nekk ci nguur gi, wala opposition la?
Non, ñun amoon nañ àndandoo ak nguur gi. Te ba tey ñu ngi ànd ak Benno Bokk Yaakaar.
Amoon ngeen ak nguur gi ak Benno Bokk Yaakaar.
Benn bokk benn, c'est-à-dire xam nga nguur gi mooy Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, wala APR.
Non, man duma APR. Loolu moom c'est clair, mouvement laa yore. Musuma am carte membre benn parti politique. Parce que je vois que ni des fois politique bi daf lay tënk. Soo nekkee ci parti, dafay dem ba sa intérêt localité dootoo ci bàyyi xel. Toujours intérêt parti bi ngay nekk. Et ñun li ñu gëm mooy Cambérène dafa am lu mu manqué woon. Donc ñun ay doomam ñoo mën a takku ngemb dem affronter ji ak loolu pour mën ko indi Cambérène. Loolu boo ñu dugal ci politique. Donc bu ñu demee bootu ci parti, après parti bi ni la non, ñun fii dafa am ay règlement ak loi yoo xam ne moo la tënk, mënoo def li, mënoo def la. Su boobaa doo mën a plaider dara pour Cambérène.
Kon loolu moo tax ngeen génn.
Loolu moo tax ñu taxaw ci mouvement Cambérène sama diwaan.
Mouvement bi am na doole fii ci Cambérène?
Ah, loolu moom waa Cambérène nga koy laaj.
Buñ ko doon xayma.
Waa Cambérène nga koy laaj.
Acca, kon dinañ ko laaj.
Loolu moom da ngay dem def micro trottoir, nga jaar Cambérène, nga wax leen Cambérène sama diwaan nan ngeen ko gisee.
Ñu rafetlu bu baax a baax liggéey bi nga xam te mouvement bi mu ngi koy def fii ci Cambérène. Xam naa incha Allah bëgg na yaatu, dinañ ci ñëw bu baax a baax a baax. Donc kon mën nañ ni mouvement bi yaa ngi préparé élection locale yi jëm pour bokk ci joŋante yi.
Waaw, ñu ngi wàcc. Bu Cambérène gisee ni ñun li ñuy def satisfaire na leen.
Libaas, damaa ñëw fii pour nga wax ma lu leer nañ. Laajuma waa Cambérène, yow laay waxtaanal. Est-ce que yow am nga ambition pour jiite commune bi, waaw wala déet?
Politique ku koy def, da nga may objectif. Man waxuma la sax commune Cambérène. Romb sama bët jéggi na commune Cambérène, waxuma la commune Cambérène. Ñun amul lenn loo xamante ni si nii nit da koy am ci àdduna muy teraanga wala muy Lu baax. Te ñun amuñu ambition am ko. Ñun bi ñuy tàmbali, ñun tundung la woon. Mais dañu gëm ni ñun rek mënuñu dem. Dañu dem waxtaane. Et ci élection locale yi, di nga gis coalition yu am doole ci dëkk bi, yoo xamante ni dina ñëw soutenir, incha Allahu rabbi, candidature Libaas Kane bu soobee Yàlla, incha Allah. Xanaa léegi leer na.
Kon Libaas ñu xaar ko ci élection yi Incha Allah.
Waaw, incha Allahu rabbi. Xam nga gars yi dañu doon wax ay date élection yi kërëb kërëb, mais ñun loolu mosuñu déranger. Parce que dañu nekk ci programme. Élection yi bu nekkoon 2035, ñun suñu programme dañ koy def. Et su Yàlla nattu woon Yàlla bu mu am jëluñu élection yi sax, suñu programme yi dañ koy continuer. Ki fi nekk, muy maam Amadou Samba, dañ ko tàllaloon loxo en 2015, bi ñuy door a créer mouvement bi. Dañu dem ba ci moom. Ñu ni ko ñun dañu bëgg nga jàppale ñu, ñu liggéey pour Cambérène. Mais fan yi ñu mujjee nii sax tane na, mi ngi comprendre, xam ni ñun li ñuy def c'est pour le développement de Cambérène. Moo tax sax en ce moment nii lu ñuy Ah.
Adversaire la leen jàppee woon. Adversaire la leen jàppee woon.
Loolu moom c'était vrai quoi.
Nga ci jeunes yi ko gën a sonal fii ci Cambérène.
Ci jeune, loolu moom dëgg la. Parce que suñuy at bëriwul, mais du ma xale kenn. Lu tax ñu ni dama ko sonal? Pourtant su ma amee activité bu mu mënti doon, je l'invite. Et bu ñëwee dama koy jox kàddu. Mu wax et lu rafet lay wax ci man, man aussi lu rafet laay wax ci moom. Parce que Cambérène, réalité am bokkul ak bu Parcelle, bokkul ak bu Golf. Parce que fii dafa am loo xam ni moom la ñu ko sancee. C'est-à-dire dafa am culture yoo xam ni moo fi nekk. Tey le maire actuel, ay jarbaatam yi nga xamante ni moom ak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, man samay doom lañu, man ak seen papa ñoo bokk benn papa. C'est-à-dire am na ay jarbaat yoo xam ni kan la ñu sant.
Famille la quoi.
Famille la. Mais du tere li nga xamante ni askan wi ñoo ko moom, dañu koy laaj. Loolu moom am sentiment ndax conseil municipal la ñu. Conseil bi xam nañ ñu bu baax ci suñu taxawaay, ci suñu doxalin.
Noo gisee gestion am ci Cambérène?
Gestion bi mënoon na gën a baax.
Lu tax?
Parce que Cambérène moo nekk dëkk boo xamante ni si nii tey koo woo pour mu defar Cambérène mu ñëw jàppale la. Mais commune bi dafa jegewul population. Dañu ñemewul population bi. Loolu moom moo tax ñun tey li ñu may lii yëpp dañu ñeme population bi. Dañu lay gis nga nekk un leader di dem, ñu xam ne leader nga, ñu côtoyer la, ñu la kaay ñu ànd liggéey. Ñu ngi def benn sillonnage fan yii nii di def affaire sécurité ci dëkk bi. Ñun jeunes yooyu la. Ñun ñoo koy defandoo. Ñun nga gis ñooy nettoyer léegi foo ñu foo may oo man la maa ngi Njaga Mbay fekk ma foofu dañuy nettoyer foofu noonu. Mais yooyu yëpp tey bu ñu ko mënee wala bu ñu ko defee mooy ñun ku ñu gis dañuy jàpp ni suñu bopp, xam ne ñun kese mënuñu dara. Ñun ak dëkk bi ñoo mën a ànd defarandoo.
Lan moo baax ak lan moo baaxul?
Ci gestion bi.
Ci gestion bi, waaw.
Parce que maire bi moom dafa am këram boo xamante ni si ni ñun 56 lañu. Moom am na presque une trentaine yoo xamante ni si ni li mu bëgg loolu lay def. C'est-à-dire lu mu bëgg mu jàll day jàll. Mais aussi commune bi amul ay moyens, amul ay ressources. Fonds de dotation yi doyul. Wax naa la ko démb rek, ñu ngi doon réunion nii nii, su ma paree ci émission bi damay demaat ci beneen réunion ci loolu lañ nekk. Journée de réflexion lañ amoon démb. Tey la ñu nar a def synthèse bi, xool li ñu kiir ci li nga xamante ni si ni moom mooy nit ñi li ñu seen xalaat yi ñu wax. Moom la ñu war a dajale tey pour mën a fexe tënk document bi nga xam ni moom la ñu war a fexe mu egg ci kilifa yi.
Sur le plan économique, Cambérène.
Benn marché moo fi nekk. Bon, nit ñi duñu fay impôt sur le bâti. Et pour ñun, fii dëkk bi tollu tey, même bu ko ñëpp fayul, parce que Cambérène dafa am ay réalité. Am na ñoo xamante ni am nañu moyen bi. Am na ñoo xamante ni ñu ngi def ay location loué. Donc ñooñu en retour war nañ am lu ñu indi ci commune bi.
Mais est-ce que loolu aspect religieux bi mooy kilifa yi nga xam ne ñoo ngànk Cambérène amuñu ci?
Xam nga religieux yi, ñoom leen rek la ñuy xaar. Nga am projet ñëw tegal leen. Ñu xam ne lii c'est bancable, c'est fiable, ñu ñëw ànd ak yow. Loolu kese la, loolu doo ko ragal. C'est-à-dire nit projet boo man lu may xewle ci Cambérène. Seydina Issa Laye, fils aîné du khalife général, ñu koy remercier au passage ci taxawaayam ci ñun. Dañ fay dem échanger ak moom. Des fois mënuñu noonu lii baaxul ci dëkk bu leen ko def, def leen nii, woowal diw, waxal ak diw, dañuy dem. Serigne Cheikh Mbacke Laye, Serigne Idrissa Laye, Limamou Thiaw Laye, Serigne Ndiaga Sarr, Elimane Thiaw, Serigne Mansour Thiaw, ñëpp macha Allah. Am nañ ay relation. Ibou Sini Thiaw Laye, ñu koy nuyu, suñu xarit, suñu lépp. Macha Allah, moom itam ñun ñëpp dañuy waxtaan te ñoom dañ lay dekk ay orientation parce que ñoom xam nañu dëkk bi li ko sañcoon lan la. Ñun aussi ay taalibe la ñu, xam nañu dëkk bi li ko sanc lan la. Lépp lu ñuy def dinañ dem partager ak ñoom, waxtaan ci ak ñoom, ñu xelal nu. Des fois ñu jàpp ne lii moo gën, fekk loolu gënul, ñu ne non, loolu am na lu ko gën, lii la ñu ànd.
Lan moo baaxul ci gestion bi? Lan moo baaxul ci gestion commune municipale bi?
Xam nga tey mooy li ma la wax, maire bi fi nekk actuellement def na deux mandats.
Réalisation. Man li ma gis. Li ma gis, mu ngi góorgóorlu. Benn morgue laa fi gis ñu def ko fi. Morgue.
Morgue.
Te dañ ko réhabilité. Benn toilette boo xamante ni peut-être moom daf ko lijjanti ak ONAS pour ñu defal ñu ko. Yooyu ñun moo ñuy metti.
Budget bi fu mu toll?
Budget bi mu ngi entre 590 millions.
Est-ce que loolu ndawul ci Cambérène?
Trop. Ci loolu lañ nekk ci liggéey nii. Lii bu changé wul, ku mënti ñëw tamit di nga am problème. Peut-être nga am ay stratégie yoo teg pour mën a am ay partenaires. Parce que les fonds moom, kenn du toog mu fekk si la. Da ngay dox vers des partenaires pour nga mën ko jëli. Puma ñu ngi fi. Parti au pouvoir la bokk. Ñun dañ jàpp ni rek moom bon dafa desee dox def ay démarches quoi. Démarche yeeru mooy parce que ñun li ñu fi jot a réaliser yëpp, démarche moo ñu ko may. Ñun amuñu xaalis, nekkuñ ci état, amuñu fonds, amuñu dara. Mais fii lu bëri dañ ciy intervenir. Li tax ñuy mën a intervenir mooy dañu ñeme dem ci instance yi nga xamante ni état daf ko fi teg pour sénégalais yi.
Waaw, ñuy tëj balaa ñuy tëj point boobu rek, li nga xamante ni mooy tali bi. Donc projet bi yàggoon lool.
VDN bi.
VDN bi, waaw.
Non, VDN bi moom ak naqarlu dëgg lañ ci am moom. Waaw, parce que yàgg na lool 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 lool. Yàgg na trop, 2016 ba léegi. Du ay fo, du ay caaxaan quoi. Et puis état am na loo xamante ne xaju ci. Ñun dañuy jàpp ni loolu manque de respect notoire la rek.
Mais ndaw Cambérène amoon nañ ci luñ ci lu ci xewoon de.
Ñu ngi ci ba tey. Ndaw Cambérène lu ci xewoon, c'est
Am na lu ci xewoon bañ ne toj nañu miir rek du jaar nañu fi ak
Mais xam nga soo ñëwee tey, ñun ni ñu mel ak géej. Ñun ba ñu juddoo ba tey. Déjà tali bi dafa tax suñu ay famille. Loolu mu def mënu ko defaraat. Suñu ay këru cosaan. Képp koo gis mu dëkk Cambérène nan la natif Cambérène la, kër yi ñu toj foofu noonu moo doon sa cosaan. Dañ ko toj, mais dañu xam ne intérêt général la, réew mi ñoo soxla loolu. Dakar mi ngi étouffé, te sanga bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon, fii moo di soowo bi lépp dina ñëw. Donc suñ toogee ba loolu ñëw, dañuy sant Yàlla, mais loolu nag du ñu nangu mu lornu. Tey fi ñu toll nii ci découpage administratif bi, xam naa dañ ci ñëw. Mais lu ñu war a xoolaat la. Ñun Cambérène dañ ñu léser depuis 96. Dañ ñu léser bu baax a baax a baax, et loolu dafay dañ. Incha Allahu rabbi day dañ ci redécoupage bii ñu war a def nii ak Omar Gueye. Dafay dañ ci lu wér.
Kon
parce que am na yoo xamante ne si nii ay preuves yu palpable la, yu tangible, loo xam ne ñoo ko moom. Suuf si fii bi ñu jël marché Jàmmalaay, fi ñuy wax actuel marché Gueule Tapée, bi ñu koy indi, man je me rappelle très bien bi Abdou Diouf di nangu Technopole, suñu toolu papa yi, maa nga fa, maa ak sama papa ñuy bay. Bi muy suul fii ñu def actuel Soprim, sama toolu papa am na fa, sama papa ma koy wax, je me rappelle très bien. Yooyu yëpp tey ñun ñoo ko jox état, 364 hectares ñun ñoo ko jox état. Marché bi nga xamante ni moom moo nekk en face marché Jàmmalaay, mais en face marché Gueule Tapée, muy marché Jàmmalaay, mooy marché Seydina Limamou Laye. Boobu noonu Patte d'Oie lañ ko jox. Step bi dafa ñëw suñu tool nangu ko, def na extension nii, nangu ko ci nu mu ko neexee. Tey ONAS mi ngi tuur plus de 40 000 mètres cubes d'eau ci eau usée Cambérène, tey amul lu muy apporter commune Cambérène. C'est des problèmes yoo xamante ni si nii on s'engage. Ñun dañ ciy combattre, jaral nañu suñu life, parce que kilifa yi nga xamante ni si nii ñoom ñoo ŋànkoon Cambérène, yoroon Cambérène, bàyyil nañ ñu fi, léegi nañ ñu fi loo xamante ni si nii ñun ñëpp ay wax alhamdulilah rabbil alamin.
Nga baal ma ci wax ji, mais xam na est-ce que neelu kon politiciens yi dañuy nax waa Cambérène rek?
Loolu moo am. Loolu moom moo am. Mais ñun dañu yeewu. Les données ont changé. Jeunesse baa ngi fi. Fële nga fekk waa Ndiaga Mbaye ñoo organisé. Mais Cambérène sama diwaan, Cambérène moo nu ñor, j'aime mon village. Tey association yi nekk Cambérène dañu daje doon benn say, taxaw pour jàkkaarloog fléau bii nii.
Dafa mel ni
dafa doy quoi. Xam nga ñun dañ doon nelaw parce que dañ dispersé wu woon. Da nga doon gis Libaas Kan taxaw fële, Libaas Samba taxaw fii, Libaas Laay Sarr taxaw fële, Seydina Laay, kenn ku nekk di wax fii, kii di wax fële. Dafa jeex. Ànd nañu boole suñu force, taxaw temm pour défendre les intérêts de Cambérène, incha Allahu rabbi.
Incha Allah. Donc ci loolu la ñuy def transition ci li nga xamante ni mooy découpage administratif bi. Donc ñii ñu ngi naan stratégie politique la, ñii naan ay dóor la, ñii naan ay nangam la, ñii naan baax na baax na. Mais est-ce que waxtu bi ñu nekk dañ gis ni toujours ay découpage bu dee am dañuy bàyyi ba élection jege?
Waaw, xam nga nguur dafa am nu muy doxalee. Politique moom politique la. Opposition bi lu ko arrangé lay xool. Parti au pouvoir aussi lu ko arrangé lay xool. Tey jii ni sa émission nu mu neexee rek ngay xool. Yow yaay cette question yi la neex nga posé ma, ma répondre. Juste pour say téléspectateur ak say internautes mën a participer bu baax, def ay aimé ak ay partage. Comprendre nga? Donc nguur aussi.
Nga waxaale waa Cambérène ñoom ñëpp ñu aimé te partagé te abonné.
Incha Allahu rabbi.
Wax leen ko.
Ñoom buñ fuñ ma gis dinañ ko partagé. Fuñ ma gis dinañ ko aimé, fuñ ma gis dinañ commentaire. Incha Allah, loolu moom Yàlla. Découpage bi mooy li ma la wax léegi. Mënuñu comprendre nga ni Marché yi. Xool croisement Cambérène, xam nga à l'époque fan la woon? Actuel cafétéria. Wallahi azim, maa ngi lay waatal ni la bi sama papa man bay naa actuel Mariste, tool yi nekk foofu. Nguppa lañ ko daan woowee. Mag ñii ñoo ko moomoon, waa Cambérène. Daan nañ dem foofu di bay. Dañ ko suul, taxawal fa immeuble Lion yi, moo fa jëkk a taxaw. Kon li may wax xam naa ko. Sainte Marie da nga ko doon séen. Dara amu fi woon ci diggante bi. Ñu dem ba jamono suñu papa yi ak suñu nijaay yi def foofu pàkk di jaay suuf ak béton. État ñëw yëkkati leen. Def fa péage bi. Li ci des mu def ko ay kër. Ñu ñëw kaas ba. BRT ñëw yëkkati leen. C'est-à-dire Cambérène dafa joxe, joxe, joxe ba amatul lu mu joxe. Tey camionneurs yooyu noonu amatuñu fu ñu gaare. Ils ont des problèmes de garage. Tey yooyu espace dañ ko soxla. Yooyu yëpp dañ ko soxla, yoo xamante ni la Cambérène en a besoin, te ñun ñoo ko joxe woon. Nit nag bu la mayee wala mu teral la, li la war yow mooy nga delloo teraanga ji. Jean Paul Dias, maa ngi dégg ci benn interview muy wax état du Sénégal bu ñëw ci Sénégal war na teral communauté Layène. Ñu ngi koy saluer au passage, moom Jean Paul Dias. Mais loolu mu wax lu wér la, parce que dafa dëggu rek. Ndax lépp fi la ko fekk. Ndax nekkoon na fi au temps de Senghor, au temps de Diouf, Wade ba ci Macky Sall tey. Su waxee loolu tey, ñun liñ ci mën a résumer lenn rek la. 364 hectares yi ñu joxe rek doyoon na sëkk. Waxuma la Technopole, waxuma la golfe de Cambérène, waxuma la marine bi. Bi nga xamante ne moo nekk actuel ginnaaw cité douane. Gis nga ñun.
Loolu lépp amul benn revenu buy dellu si Cambérène.
Amul dara, dara, dara loo xamante ni état du Sénégal delloo na ko. Fonds de dotation yi, li ñu jox Plateau joxuñu ko Cambérène, li ñu jox Parcelles Assainies joxuñu ko Cambérène. Peut-être population yi ñoo ëpp effectivement, mais aussi am na loo xamante ni Cambérène daf ko joxe, te statut religieuse boobu noonu état du Sénégal daf ci war a bàyyi xel.
La ngeen ci bëgg léegi yéen?
Non, dañu bëgg mu ñu delloowaat ñu suñuy suuf.
Naka?
Li nga xamante ni si ni ñun ñoo ko moom. Nañ ñu ko delloowaat.
Est-ce que loolu dina yomb?
Mais combat la, lu mu laaj dañ koy def. Waaw, lu mu laaj on est prêt à le faire. Dañ ñu koy jox ci nii wala ci naa, wala ñu seet comment on pourra faire pour ñu gérer situation boobu nag. Peut-être lu may étaler, ndax liggéey la boo xam ne ay kilifa ñu ngi ci, ay experts ñu ngi ci, kenn ku nekk yaa ngi def li nga def. Mais ñun ci suñu wàll, li nga xamante ne moom la ñu wax, ñun la engagé. Engagé wul ñooñu. Ñun la engagé, dinañ ñu ci taxaw lu ñu ci mën, dañ ko xeex ba jëlaat lépp loo xamante ni si ni tey Cambérène moom moo ko moom. Technopole bi ñu ngi koy sëkk di ko jox ay nit. Terre bi teeru Cambérène la. Hangar ya fa nekk teguwul ci yoon, teguwul ci dara. Ay nit ñu siiw ñoo xamante ni ay borom barke lañ ci réew mi, ñoom ñoo dem ñu jox leen ko. Pourquoi? Parce que am nañ ay xarit ci nguur. Léegi ñun ñu ko moom, nu ñuy def? ONAS bëtt ndoxam mu jàll dem ba rey guy bi nga xam ne moo nekkoon ni nga la. C'est-à-dire yi fi nekk te ñu war ko wax du jeex. Ci problème découpage bi rek. Argument yi ñu am pour mën ko teg du jeex pour Cambérène. Marché Seydina Mandione bi gis nga ko. Pourtant booy seet presque Cambérène la bokk, parce que moo garage mécanicien yi ñoo ànd. Mais golf moom lay versé, golf moo ko moom. Marché Seydina Mandione. Rond-point case ba deux voies yi kenn moomu ko. Mooy li ngay wax politique la, politique la. Tete jeeji la woon ak waa ji nekkoon golf. Loolu la woon. Ah, ñu xaaj ni benn tali bi nii, côté bi nañ jëm fii jëm, mais xoolal foofu entrée Cambérène bi. Kat golf lan lay utiliser ci entrée Cambérène deux voies yi? Parcelles Assainies lan lay utiliser ci entrée Cambérène deux voies?
Ba ci cité Faysal bi ñu yóbbu.
Xoolal cité Faysal foofu sax, Abdou Diouf dafa defoon appel ci kilifa yi. Temps OCI bi. Loolu moo taxoon gars yi logé la noonu foofu.
Ba ci cadre de vie bi nekk foofu.
Gis nga ni mu mel, te lépp FAO bi mu ñëw fii, ISRA, yooyu yëpp. Cambérène moo leen ko joxoon. 63 hectares la woon. On a des papiers, am nañ lu leer ci li ñuy wax. Lu tangible. Dinañu fexe ba loolu yëpp, incha Allah rabbi, dellu si waat Cambérène.
Kon jërëjëf Libaas, waxtu yi ñu jagloon jeex na. Donc lan ngay wax jeunesse su Cambérène?
Gën a taxaw, gën a takku, gën a dëgër. Sant leen bu baax a baax a baax seen taxawaay. Bëgg ci ñoom lool. Ndax au début wéetoon nañu, mais tey fu ñu geesu gis leen. Loolu dañuy ñaan mu gën a sax. Ñu gën a taxaw, bàyyi loo leen xel ni surtout Cambérène, communauté Layène, waruñu xalaat benn yoon ci ndaw. Waruñu tiit benn yoon ci doxalinu ndaw. Yonent Yàlla Isaa alayhi salaam bii ñu denc Cambérène, 33 ans la uutu baayam. Toog ci xilaafa gi, diriger ko pendant 40 ans. Te lépp lu fi nekk moom moo ko fi def. Cambérène tey la rek, bi ñuy am dispensaire kenn amul dispensaire, bi ñuy am mosquée kenn amul mosquée, bi ñuy am route goudronnée kenn amu ko. De cafétéria Yaraax bi ma la doon wax, Ba fii di jàmmalaay, di kër gu mag. Seydina Issa fexe woon na ba mu am ko. Amoon nañ école française à l'époque, amoon nañ lu nekk, te boobu moom yonent Yàlla Issa ci jeune la tooge. Donc loolu moom la ñuy lancer appel à toute la jeunesse cambérénoise. Di gërëm les femmes aussi ci seen taxawaay, ndax jigéenu Cambérène ay jàmbaar lañu. Di ñaanal mag ñi, Yàlla wéral leen, gën leen a yàggal. Di jégalu su nekkee wax nañu loo xam ne dépassé na. Liñ ci jublu woon mooy lépp baax. Ñun dey gëm nañu ni dañu bëgg Cambérène, te képp ku nekk Cambérène bëgg nga Cambérène, gëm nga Cambérène. Combat bii nag du suñu combat ñun kese, combat toute la jeunesse la. Ñu ngi leen di gën a woo, di leen ñaaxaat ñu gën a taxaw, xam ni mag ñi bàyyi nañu fi lu rafet, bàyyi nañu fi way bu rafet. Kenn ku nekk si ñun boo xoolee fi nga bokk ci say waajur fa mu jógee ba fii te Cambérène, mag ñi nee nañ Seydina Issa ay dëkkandoom ak juddoom la yamale. Maanaam tey ku jóge ci àll ba ñëw dëkk fi ak ki fi juddu moom la yamale. Bu daan wax tamit du dendalee ko teqale. Kon ñun ci loolu logique boobu la ñuy woo ñëpp. Fii mooy capitalu Seydina Limaamu. Murit a ngi fi, Tijaan a ngi fi, Xaadir a ngi fi, Laayeen yeeg chrétiens yi, ñun ñëpp njabootu Serigne Abdoulaye lañu. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wër. Di la remercier vraiment ci émission bi. Di ñaan Yàlla yokk télé bi, gën koo dëgëral, barkeel la, barke Baye Laye bay Seydina Issa.
Li ma sant ak ngërëm ñeel na la.
Merci beaucoup.
Incha Allah beneen yoon.